Waaw.
Man de fa ma la waxoon ci ngoon gi noonu fa laa bëgg a àgg, ndax imaam xam nga dañoo invité woon ndogu tey.
Waaw.
Te xam nga rek wax dëgg Yàlla comme kilifa la. Bu la ooyee moom li gën daal teel a dem te respecté moom, wax dëgg Yàlla kàddu day am solo lool. Comme ne woon nañu nañ fa ndogu jee. Insisté woon nañ sax pour bañ a dem, waaye xam nga comme wax dëgg Yàlla moom kilifa la te lu ñu am lu ne mu taxawuñu, lu xew lu ne mu taxawuñu, moo xam muy bu safaan, moo xam muy bu bànneex, bu amee mbégte wala mu am xalaatam ba ooñu pour ñu ndogu ji rek, wax dëgg Yàlla dem fa day daal doon lu rafet lool.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu daal moo taxoon may naa fa teel a dem. Xam naa sax 6 heures fi mu ne presque jot na.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Boo àggee mën a noppal waale tuuti balaa 19 heures di jot ak a teg yëf, nga mën faa noppal waale tuuti.
Waaw, baax na.
Waaw, loolu daal la woon.
Waaw, baax na.
Kon baax na, kon maa ngi dem.
Waaw, baax na, yaa ngi dem.
Waaw, incha Allah, baax na.
Waaw.
Waaw, baax na, incha Allah.
Baax na.
Waaw, jërëjëf.
Sama nijaay moo rëy fit nag. Yow diggee sa ndogu ba mu ne nongu nongaaral ñëw naan imaam ma woo ak imaam nii imaam naa. Baax na ba ngoon, bu ngoonee dana xam ne lépp dana sotti. Kuy naan di nëbb boo jangee feeñ. Maa ngi koy xaar ba ngoon ak jàmm ak salaam, yépp yëg naa ko. Dama ci ni toog ànd ak sama téye ak sama dal. Waaw, sama nijaay baax na. Loolu lu ñuy waxaat la ngoon bu neexee Yàlla yonent bi.
Soxna Xadi.
Waaw, nijaay. Na nga def?
Waaw, maa ngi Ah, imaam moo ñu invité woon tey ndogu.
Nijaay, foo jëm ni?
Te ñun waa jàkk ji yëpp.
Déedéet kay.
Waaw.
Ah, nijaay, sañse nga nag.
Ah, il faut ma def ko, samay ndaw laa fay dajal.
Ah, nijaay nag moom fiir naa nag. Li nga sañse ni gis nga ko.
Samay ndaw laa fay dajal, soxna Xadi, il faut ma def nii parce que ñoom ñëpp, ñoom sëñ Ba, sëñ la mag ñëpp dañu fay dajal. Ak sëñ Ba.
Waa ndogu.
Waaw, baal ma dem te ñëw rek.
Waa nijaay, ndogu bi ma préparé moom chaque jour damay defar ba mu baax.
Mais Imaam, il faut ma xam naa imaam, baal ma dem nag, imaam moo ñu invité ndogu.
Waa demal sa ñëw.
Waaw, baax na, maa ngi dem.
Sañse nga de.
Waaw, ba si kanam.
Ah, waaw. Sama nijaay sañseem bu rëy bii ne dem day ndogu ji. Xam naa plan yu lal, xam naa lépp, waaye ba ma fekk ko foofu léppay leer tey. Sama nijaay rek ak man tey du yomb foofu noonu. Waa baax na.
Waa nijaay, yàgg nga si biir de. Dem ndogu ji kese ñu nekk ci biir tëgg génn. Ah, man na jaaxle naa.
Ah waaw, comme que sama nawle yëpp a fay daje. Dangaa bëgg ma yóbbu fa loo xam ne danañ ma ci xeeb.
Lii nga sañse.
Gis noo ma gisee?
Li yëpp ci ndogu la.
Waaw, waaw.
Ndogu la du yomb de.
Déedéet.
Mënut a yomb moom.
Comme que ñun ñëpp a fay daje. Te foofu damaa bëri ñoo xam ne dañ maa contre.
Dëgg la de.
Classe Cheikh Ba yooyu moo tax il faut ma def loo xam ne.
Moo tax nga génn fii.
Voilà, mu ngoog.
Nooy na.
Waaw. Baax na, kon ñu def noonu.
Demal te ñëw.
Jarul maa may ndogu de.
Incha Allah.
Waaw.
Ah, jarul ko kon tey.
Déedéet, ah, wu fa lay ndogo, jarul maa may.
Déedéet kay.
Waaw.
Ah, demal te ñëw ak jàmm ak salaam.
Kon baax na.
Ah kañ. Bu dee man ngay teg xel. Bu dee man ngay teg xel. Ni ko fi doon jàpp xale yu ndaw yi doxaan naan dañ maa invité na ko. Mu ci boole sama wax. Jiitu maay topp sa kaw. Yow tey ngay xam ne lépp dëgg la. Tey ngay bàyyi doxaan. Ay.
Bànna, naka école nag, yaa ngi ci jàng bi?
Waaw.
Waaye yaa ngi góorgóorlu bu baax?
Waaw, maa ngi góorgóorlu kay.
Ah, góorgóorlu de. Nda li ma jàngut a tax moom sama doom bu ma sañoon day jàng. Ndax boo jàngut moom, boo sañoon sa doom day jàng. Li la rëccoon yëpp danga koy bëgg a dabu. Góorgóorlul bu baax.
Ñoo ngi góorgóorlu.
Góor baax na, jigéen baax na. Lu góor mën rek jigéen mën na ko. Teraanga teraanga la rek. Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Waaw, moom jàng moom dara magu ko moom.
Incha Allah nañ góorgóorlu.
Waaw, góorgóorlu bu baax.
Maa ngi yegg si biir.
Yaa ngi dem ci biir?
Waaw.
Waaw, baax na, waaw. Ma toog tuuti ma. Ay, ah, tàng na. Mu ngi ne jër sax. Ma toog nii.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi fi.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu baax.
Soxna Fatou.
Waaw, sëñ Cheikh ba waay, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi am jàmm baax a baax.
Naka yitte yi?
Naka yitte yi?
Jàmm baax.
Yaa ngi sant.
Tàngoor wi.
Jàmm rek.
Ana Bànna, dafa génn?
Bànna mi ngi ci biir.
Bànna de laa soxla woon.
Ah, Bànna nga soxla?
Waaw, Bànna laa soxla laa wax.
Bànna.
Bànna.
Sama Bànna.
Soxla de, waaw, moom laa soxla woon de.
Xaaral ma wol la ko.
Ah, baax na, wol ma ko. Waaw, soxna si, na nga def?
Salaam papa.
Naka yitte yi?
Maa def.
Maa ngi jàmm, naka coono yi? Maa ngi sant bu baax a baax.
Sëñ ba, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu Maa ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm? Ana xale yi?
Naka koor gi ak tàngoor bi?
Tàng rek.
Ba lépp jàmm rek?
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Ana soxna yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikalla, macha Allah.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ngeen def ak mbooye mi?
Tàng rek, tàng jër sax.
Moom koor gi daa xaw a tàng lool.
Waaw, dafa tàng de.
Waaye nag mu ngi sori moom.
Waaw, mi ngi sori kay. Sori na kay. Yàlla baax na, léegi mu jeex ci jàmm incha Allah. Ah, koo soxla woon man lool?
Waaw, bànn bi laa soxla woon.
Ah, man mën naa boobu toog wala man.
Bànn de laa yitte woon.
Ah, bànn nga soxla.
Bànn daal laa soxla woon.
Ah.
Soxla si jàmm la rek nag.
Ah waaw, baax na kay, doo ko war a doyee lu dul jàmm. Waaw, baax na, baax na. Xaaral ma yegg ci biir kon.
Waaw, baax na.
Baax na.
Soxna si, na nga def? Yaa ngi am jàmm baax?
Maa ngi si jàmm.
Naka coono yi?
Sant Yàlla.
Naka école bi?
Waaw, ñoo ngi fi.
Man daal, xam nga li ma indi. Keroog ba ma rombee ba léegi, dama tàggoot ak sama sago. Te day am loo xamante ni jarta yàggal. Wax dëgg Yàlla, keroog boobu ba léegi, nu ne def naa ko pour ñëw fi. Su ma xamoon ne sax bu ma ñëwee dinaa fekk sa yaay, du ma fi ñëw, waaye dama la mënta ñàkk moo tax ma ñëw fi. Man daal, boobu ak léegi dama am cofeel sama diggante ak yow te dama laa bëgg lool. Su ma sañoon nit ndax moom dama lay takk sax yóbbu la ca kër ga.
Yow nan nga may takkee nga ne doo fekk sama yaay?
Ah waaw, xam nga rek jigéen ñi léegi moom loo lu ñu yëg lu ne rek mu daal di siiw. Te man sama soxna see dafa xaw a doy waar, daa bëri bagage.
Yow papa, yow man sa moroomu doom laa.
Ah waaye loolu du ci dara nag, yu bànn loolu du ci dara.
Te man damay jàng.
Waaw, da ngay jàng, waaye man sama njàng du ma la ko yàqal. Yow kay nee ma waaw rek.
Man kay instant yi mënuma laa wax waaw, ndaxte damaa nekkal sama yaay, sama yaay mooy sama kilifa.
Te kon force sa yaay yëg ko.
Déedéet, man kay duma dugg si dara te waxtaanuma si sama yaay ba pare.
Waaw, na nga fexe xam nooy waxee ak moom rek, ndax moom man daal bëgguma sama soxna si gaaw koo yëg te dara sottiwul, ndax ñoom dañoo bëri solo lool, lu ñu yëg lu ne rek mën nañ koo yàq.
Waa baax na.
Te yow moom fi nii moom toll nga ma foo xamante nii, wax dëgg Yàlla moom bëgguma laa ñàkk moom.
Waa baax na, dinaa ci waxtaan ak sama yaay.
Loolu daal nañ ci góorgóorlu bu baax te dimbali ma ci nag. Nu mu gën a gaawee nag moo ma gënal.
Incha Allah.
Voilà, baax na. Kon baax na, kon maa ngi àgg kër ga.
Waa baax na.
Xam na yaa ngi toog.
Waaw.
Waaw, baax na. Sa papa Cheikh moom lu mu la doon doyee?
Jàmm ak salaam rek.
Ah, jàmm la. Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi noonu def.
Ñoo ngi fi rek fay.
Mbow Mbow.
Jàmm rek kay.
Jàmm rek kay.
Ana waa kër gi?
Ñu sant bu baax Mbow.
Ana xale yi?
Alhamdulilah.
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Na ngeen def ak koor gi?
Sant alhamdulilah.
Baal leen ñu àq.
Yal na Yàlla boole baal.
Baal leen leen ñu Yàlla boole baal. Fekkee ko ay déwén yu bari.
Amiin.
Alhamdulilah.
Waaw, man de sa doom ji moo fi moo sama tànk.
Ah, moom nga soxla woon. Ah, xaaral ma may leen, maa ngi ci biir.
Man de naka njàng mi?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu.
Ah, góorgóorlu lu baax la, njàng de moom lu baax la moom, parce que jamono yi lu baax si njàng moom, wax dëgg Yàlla. Man de dama la gis te man kilifa laa, ma dëkk si koñ bi te ma la gis ngay jaar fii, ma gis xale bi yaru nga, te man dama la bëgg a def soxna.
Kan, man mii?
Waaw.
Man nga bëgg a def soxna?
Waaw.
Yow, est-ce que gis nga ma?
Gis naa la de.
Man sa moroomu doom laa di.
Sama moroomu doom, mais dama doon xam ne kilifa laa te man bëgg naa la def soxna, te xale bu yiw nga te am yaru, te man sama soxna du ma ba kër ga du may defal dara, su ndogoo day tëdd rek tëdd ne xat xataaral, amul benn njëriñ.
Léegi dégg naa la, gannaaw man damaa am kilifa. Dangay bàyyi ma waxtaan ak sama yaay, dégg nga?
Waaw, baax na, kon maa ngi yëg kër ga.
Waaw, baax na.
Mbokki Mbirkilaan, mbokki département de Mbirkilaan, déglu leen ma wax leen lu ngeen musta gis fii ci département de Mbirkilaan ak li ko wër. Les Saveurs de Dior, seen pâtisserie et traiteur bi ngeen doon xaar fii ci biir commune de Birkelane, gérante ba di Nafi Dia. Mbokk, déglul ma wax la xeetu baax baax yi la Les Saveurs de Dior indil. Nafi nee na lu fi kenn deful, man rek maa ko fiy def. Wàllu restauration sama domaine la, ndax li may def dama koo man. Mbokk, ubbil say gët te may ma say nopp, ma waxal la menu yi nga xam ni moom la Les Saveurs de Dior andil. Nee naa la yow mi bëgg a ndékki, ndékki lu neex, cake am na fa, beignet am na fa, pâtisserie marocaine am na fa, pain raisin, mini croissant am na fa, fataaya à la viande, beignet crevette, mini pizza, crêpe salée am na fa, ak lépp lu xeetoog wàllu petit déjeuner. Seetil ma ki nga xam ne mooy Les Saveurs de Dior. Déglul ma yile xeete plat yi nga xam ne am na foofu: riz au poulet, riz à la viande, riz au poisson, riz à la sauce, lépp lu xeetoog wàllu déjeuner. Nee naa la boo demee fekk ko foofu. Mbokk, yow mi bëgg a reer bu baax, doxantul nga jaax foofu ci Les Saveurs de Dior ngir nga mën a am sa reer bu baax. Lu ci mel ne couscous royal, sauce verte ou l'oignon. Nee naa la mi ngi ci Escale, marché central bu Mbirkilaan, ci ginnaaw mairie bu bees bi, yoon bi nga xam ne moom moo jëm poste. Boo xoolee foofu la di nga gis li nga xam ne mooy Les Saveurs de Dior ngir rek mën a matale say commande. Nee naa la yemul foofu, lu jëm ci wàllu boisson, jus locaux, eau gazeuse, café Touba, thé vert, eau minérale, boisson gazeuse ak lépp lu xetoog wàllu wowule. Ba tey yemul foofu, mini brochette am na fa, poulet grillé, vermicelle, pigeon farci am na fa, méchoui finition grillade am na fa. Boobule pâtisserie moom mooy dugg gis te lépp lu xetoog wàllu pâtisserie, boo demee foofu di nga ko fa fekk seen Nafi Dia, muy pâtisserie boobu ñu dippee Les Saveurs de Dior. Adresse bi mi ngi ci marché central bu Mbirkilaan. Boo rombee poste bu Mbirkilaan di nga gis place bi nga xam ne moom la ñu dippee Les Saveurs de Dior, muy pâtisserie et traiteur bi nga xam ne moom la Mbirkilaan yépp doon xaar. Ca gën a neex moom mooy lii ma lay bëgg a wax: yow mi am say événement, lu ci mel ni séminaire wala sax nga soxla gâteau anniversaire, mariage wala baptême, bépp événement boo am rek, gaawal gaaw seetil ma Saveur de Dior. Nee naa la yéen fonctionnaires yi, daw leen gaaw seeti ko. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a def seen abonnement pour les fins du mois, mën ngeen a gaaw seetil ma Les Saveurs de Dior, mu livré leen ko ci anam bu mucc ay. Nee naa la li muy jaay sell na, neex na, moom rek moo ko am fii ci département de Birkelane ak li ko wër. Kon mbokk, bu leen ko xaar mukk ñi leen koy nettali, daw leen gaaw seetil ma ko. Su ngeen ci bëggee yeneen i leeral, mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yi: 77 196 84 87, wala nga jokkoo ak moom ci 76 497 42 49. Les Saveurs de Dior amul morom fii ci Sine Saloum ak li ko wër.
Waaw, baax na.
Naam.
Baax na. Yow dugg bee génn bi moom lu xew lan la?
Ban dugg ak génn, yaay?
Moo baax na, paa yi dugg ak génn, sa moromi papa yi dugg, ku dem dikk rek ka ca des demaat, luñ xewle?
Sa wax ji rëy na de.
Eh, dana rëy kat, ndax li ma gis musuma koo gis. Baax na, gone gu toll na yow, jàng laa la sant, waaye nga toog ci kër gi, paa bu dugg beneen paa dugg génn, yow lan la?
Yaay, Paa yi man ak yow a si bokk yi.
yow loo def te yëguma ko? Déet, mukk. Ah, du ma bokk ak yow ci paa yi. Paa yi ba ma leen xam juddu woo, kon bokk ma ak yow ci paa yi. Paa yi lu leen may ñu dugg sama kër gi, ku ñëw ma toog rek foog ne man nga soxla, nga ni ma bànn bànn, loo def?
Yaay, defuma dara. Ñii daal dañoo ñëw fii. Man mosuma leen a gis, maa ngi leen di doog a gis. Ñett lañ sax, am na keneen.
Keneen kan?
Xaw ma paalem lañ koy wax, xaw ma. Kooku moo ma gën a sonal su may jàngi, mu may nekk di ma kar ci mbedd yi. Kii sax, ñii sax tane na, ndax ñëw nañ fekk ma si kër gi, ndax moo ëpp sutura, waaye kii si mbedd mi la may nekk di ma kar, di ma wax daal seen wax yu kenn xamul, naan dañ maa bëgg a takk.
Moom paalem?
Waaw, ñoom.
Paalem ak fullaam jooju muy jaay, dana la kar yow gone gu ndaw gi.
Yaay def ba may jàngi la ma kar.
Turki jam. Waaye nag dinañ xam ne guerre bi du ñoog yow, ndax yow jàng laa la sant. Damaa bëgg nga jàng ba yenn situation yu métti yi ma nekk nga génne ma ci, ndax góor baax na, jigéen baax na, loolu laa dugal ci sa bopp bi. Léegi na nga ne paalem ci la bokk.
Waaw.
Paalem, xam nga ni Mariama kii mooy jabaram, Jaara Kase.
Yaay, kon ñii da nga leen a xam?
Laay bu baax, maa ngi ñoom petit ba grand seeni jabar xam naa leen. Jaara Kasey jabaram, Seex Ba, Mariama Njaay, paa yi bu mi fi mujj noonu ko sant fay ki Xadi Njaayee jabaram. Waaw kay, léegi nag xam nga lu ma bëgg nga def ko, danga may déglu bu baax nag. Li ma lay wax nii, bu ci dara essayé, ñoom suñu demee, maag yow ñoo koy diggaale ci kër gi. Sooy jàngi, bu soobee Yàlla, maag yow ba ci école ba nga dugg, su wàcc jo waree jot maa lay jël si, bañu ma ko ci nag. Xam nga lu ma bëgg nga def ko, da métteegu day door. Xam nga lu ma bëgg nga def ko, damaa bëgg nga invité ma leen ndogu benn par benn.
Ay yaay, loo nar?
Déglu ma rek, li ma bëgg nga invité ma leen ndogu benn par benn. Yaa ngi may dégg? Koo ci invité ndogu rek, man dinaa woo jabaram, la may wax ak moom maa ko xam.
Ay yaay, loo fi nar a
Yow loo ma ay yaayam mbaa du paay da nga leen a am ci ñoom soxla di.
Waaye yaay, ñi sama morom papa lañ.
Morom papa bu ñu doon sa morom papa da nga ne wajj di leen antal. Ñuy toog di wax ngay tontu.
Maa ngi leen di doog a gis ñii, maa ngi leen di doog a gis, ñoo ngi doog a ñëw si
Xam nga lu ma bëgg nga def ko, man mënoo maa lëre ba may dox doxoo, ba may juddu juddu woo. Yaa ngi may dégg bu baax? Li ma la sant laa bëgg nga def ko te bu ci dara faay. Ku ci war a ñëw danga ma ko wax, ma woo jabaram. Buñ fi tasee la ñuy war a def. Da gis nga ñoom paa yi foog ñu jóg jóg ci ñoom, bañ ba gone ndaw yi ñuy koromp tey dem seeti seen morom, seeni morom.
Waa baax na, dinaa leen woo. Man maa ngi yéeg si biir de.
Xale bu ci xoole rek xam naa ne ku ci topp tawut sa doom wala nga di ko lijjanti, danañ la ko yàqal ci maali foro. Jur dafa metti, di sàmm sa doom guddeeg bëccëg, loo am defal ko, nga dem seet fee ku mel ne lu ma la mënta wax, dem jël sa doom yàqal ko, yow ngay xool. Maa dugg ci loolu, sama doom yii dama cee sonn, foofu ma ci réew ma ci ba booba jot. Xaaral dugg ci biir ndax xam naa ni man.
Yow loo ma toppee?
Wala wax ji lu ko gàttal, man di wax danaa la topp. Yow ba ma la gisee ca bëccëg ngay ñuut ñuuti ne koy matu laa xamoon ne am na loo lal.
Waaye naan leen ba
Waaye li nga lal yëpp mu ngi sama nopp bii. Jógal ñu dem.
Mariama, Mariama, ndànk ndànk, dimbali ma ngir Yàlla, dimbali ma, dimbali ma.
Mariama.
Dimbali ma.
Jaaral nii.
Waaye bàyyi.
Yow danga maa yëpp.
Imaam a nekk nii.
Eh yow, jóg jóg jóg.
De waaw, may ma jël sama daal.
Jëlal, jëlal say daanu, jëlal say daanu, gaawal. Amu leen lu ngeen di bañ, amu leen, man la gaawal laa wax.
Def ma nag.